Képp ku fi teew, di jiital nuyoo bi nag ci le président monsieur Omar Diop. Omar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu monsieur Dame Touré, di nuyu monsieur Mata Cissé ak bépp responsable bu fi teew, maa ngi lay nuyu. Di nuyu aussi sama frère monsieur Gorgui Ndiaye, sama xarit, sama càmmiñ. Duma yàgg di déggoog moom, chaque fois daf may woo téléphone, dañuy waxtaan ci cadre liggéey bi, muy doomu Tëngéej. Di nuyu nag sama délégation bi ma àndal, di ko jiital nag ci sama conseillère technique bi muy Maram Ka, teg ci Aminata Sy, di nuyu Adja Koumba Mbaye, di nuyu bu baax a baax Awa Ndoye. Sànq bi ñuy def kii bi dañu tëboon sa tur. Awa Ndoye moo ñu fi jiitu, di doomu Tëngéej. Di nuyu Ngone Diom. Di ci teg nag sama ñaari càmmiñ yi may àndal souvent, Muy sama conseiller technique monsieur Seydi ak monsieur Mamadou Sène, di sama vice président bu chambre des métiers.
Seydi.
Man nag maa ngi tudd madame Sall Diarignan, nekk président antenne départementale de la chambre des métiers, nekk aussi élu à la chambre des métiers de Dakar. Teewal fi nag taxawaay fi ñaari taxawaay. Benn bi mooy président antenne départementale bi, ci topp nag mooy jiite bi ma jiite ay jigéen. Tey ndaje bi daf ma neex lool lool, ndax dama ñëw fekk fi sama ay nawle jigéen. Góor ñi nag bu ma kenn mere, mais nag tout le temps dañ may wax ni ma dama féministe, parce que lu tax loolu, dama gis que ni jigéen ñi jàmbaar gi ñu nekkee ci réew mi, foo dem fekk fa góor mu toog, jigéen a ngay def li góor ga def mbaa mu sut li mu raw ko li muy def. Kon yéen jigéen ñi, gàcce ngalaama. Di nuyu baax seen coordonnatrice bi nag, wane ni bu ngeen xoolee kii fi mu jógee rek tey, mu jaral ko mu déplacé mu ñëw, ngeen xam ne jigéen ñi dañu am Pastef. Madame la coordonnatrice, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Di nuyu nag bépp délégation bi fi toog, suñu partenaire l'association Ñoo Far, maa ngi lay nuyu monsieur Guèye, maa ngi lay nuyu ñëpp. Di kontaan lool tey ci initiative bi monsieur Diop jël. Ah, man day dox dëgg Yàlla, dama ne lii si ngeen ko defee, man nii ngeen ko defal, ndax le département de Tëngéej buñ ko joxee jigéen, yéen ngeen di samay càmmiñ taxaw sama wet di indi lii ci département bi, man sant Yàlla laa koy tuddee. Ñu leen di tàllal loxo, di leen wax nag ni ñi ngi gën a ubbi suñu xel, ubbi suñu xol, di xool, di fas yéene ànd ak yéen, liggéey yéen ci département bi, parce que nag comme son excellence dafa teg benn programme am, le plan Sénégal émergent. Man l'émergence maa ngi ko gis ci jigéen ñi, parce que bu ngeen xoolee, jigéen mooy jur, mooy éduquer, mooy yor kër. Waa ji mën na joxe dépense 5000 francs, ndaw si teg ci 10 000 francs, parce que jigéen dafa bëgg waaw góor. Kon gàccee ngalaama jigéen ñi. Yéen bu ngeen dee seen càmmiñ, ngeen ni da ngeen bëgg a noppal seeni jigéen, tàcc leen seen bopp. Monsieur Omar Diop mu ne dafa bëgg a noppal jigéen ñi, ndax soq bi metti na, wal bi metti na, dëbbum tege-dege metti na. Mu ne dama leen di wutal ay jumtuwaay. Kon kooku xam nga ne moom moo xam li noppal jigéen. Loolu may Sénégal émergent, parce que boo bëggee réew émerger wu, da ngay ànd ak doxin wuy émerger réew. Macha Allah, ma leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di wax ni kontaan naa lool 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 ci initiative bii ñu jël ci jigéenu département, jigéenu Sénégal sax lay wax, ndax ñi jógee ci yeneen régions yi ñu ngi teew. Kon dafa xam dafa mel ni mouvement bi yemul ci Sénégal, Tëngéej, ci Sénégal yëpp. Di sant, di gërëm, di xaar nag suñu wàll ñun waa village artisanat, ndax jigéen ñi, macha Allah, chaque mois fa la ñuy daje, def seen ay cotisation, di def seen formation. Bu ñu amee lu mel nii, daf ñu yombalal mbir mi. Maa ngi gàttal wax ji, macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag benn affaire. Mouvement bi, man dama koy def sama mouvement bopp, ba tax na chaque année dama am ay partenaires yu may may ay bourses d'études pour suñu doom yi. Monsieur Diop, ren dinaa la may 100 bourses pour nga mën a dimbale say doom. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waay, tàcc leen loolu waay. Waay, gars yi, ñu fi